Académie Diffusion, waxtu may àddoo ngeen di teewlu moo jot fi ngeen nekk ak li ko wër. Jekkal leen toogaay yi, firi nopp yi, ñu tëx takk écouteur, ma fas yéene leen wëlbatil xibaar yi. Li si gën a fas bokk na si ñaari président sénégalais di Wade ak Sall mi ko gagné 2012 ba noppi toog Mermoz na day xaar ñu suli gàllaaju si palais ba. Waaye daa mel ni dañoo suli waalee gàllaaju ko doon aar, ndax léegi njublañ lay añandool di reer ndoog ñi nga xam ni si digg ba lañ daan ferenkulaay di xool ndawal gi fu mu gën a duufee, gën a nooyee, gën a xóotee, gën a xonkee, gën a tooyee, gën a tàngee, gën a neexee, ñu ko fay daggee. Waa Pastef yi sakkan ni ay sankale ñu ñëwoon seetaan si Sonko place de la Nation. Cheikh Abdou Bara da koo gis tiit, tànk ya jaxasoo, làmmiñ ba tërë, far mu wax Macky ba naaru laay. Tax ba mu xëyee si ëllëg sa, waa division cybercafé jël si ko si ndigalu Tata Marème mi xamle ni Cheikh daa yàgg sonal borom këram, te bi yoon Bara daa dolli si suuf ba set bi karaw. Général de Gaulle mi joxoon Sénégal indépendance la gaay dem suli ji, lamb poche yi, génnee kayitu hôpital Dantec buñ ko suulaale woon, jël ciseau dagg ko si digg bi ngir jaay benn pàcc bi si lu ëpp 150. Li waral ba sénégalais yu bëri tàmbalee gàddu seen bagage ak seeni njaboot daw làkku ji Gambie, Mali, Guinée, Mauritanie balaa ñu leen di jaayaale. Yewwi mi doon ut wàllu si doole askan wi bàyyeekoo si 14 régions yi nekkee ci Sénégal, doon mbooloo bu takku, gàddu seeni drapeau vert, jaune, rouge, dajaloo si place de la Nation ngir ñaanal président Macky mi nangu passeport Idi Niass ak Aminta ba noppi ne leen ñu toog si réew mi, woo yelwaankatu xibaar yi dem hôtel Roi Fahd Palace, te bu ñu fàtte sol seen yére tabaski, léttu tagalu mbaa watu ba set, firi seen kanam, siñ seeni bëñ, bàkku ko fa, kañ fa ay jëfam, wax fa mbaaxu APR, ndax Farba, Peex, Bekaay, Xaadim Caam, Dogo Saala safatuñu xorom ma. Macky ànd naag Racine ñu fas yéene taalati alalu Sénégal si ab xeer bu ñu teg muy jëmmal ndorteelu tabaxu ñaari bâtiment foofu si biir RTS si njogu 33 milliards. Liggéey bi di toll si 18 weer suy jeex yemook élection présidentielle 2024. Waa France 24 ak waa RFI war a tuxu si ngir couvrir campagne électorale Macky mi wut ñetteeli mandat. Youssou recevoir na Macky, xamal ko ni sénégalais yi xiifuñu, maruñu, rafle wuñu, te yokkute dund gi sonalu leen, te dina ko ko firndeel. Li waral ba mu organiser petit bal mu doon ab grand théâtre ak billet yu cher, teewul askan wi nelaw te wa yeewu jiiroo billet ya. Waaye lu ñu jaaxal mooy ba ndaje ba jeexee dañoo dékk suñuy micro tëggkatu vidéo bu yanj bi, waaye lu ñu xamal mooy dañ doon mos ak a tàggatu, ndax spectacle bi ñi am ñaanu ndey war a ñëw Bercy lañ koy jagleel. Pama mi daan gome kanam ga ba mu liis, wat yéen ya posé xef futti tuñ ya di ko mar ba noppi di yolomal ba tax ñu daan lam-laamee ndax góor laam jigéen la. Waaye tontu nañu ndax sol na yére gel photo aussi ne ko fàng daaj si internet bi ba noppi dige daje si kilibam bii di ñëw ngir wane dagg-daggam ma. Réew mu jaxasoo, ay politiciens di jàkkaarloo ngir pàccoo réew mu ñu waroon pencoo, tax ba ku nekk di wax mbaa jëf lu xel dajul, mel ni ñu nekk si ndumbelaan, waral ba mbote yi bennoo rëcc wutali laadum yi leen séexlu, yeewi pur sang yi ñu dox wutali gétt ga ngir wàccee pël-pël bi fa nekk si jamono bu sàmm yépp toogee di seetaan. Wëlbati xibaaru tàggat yaram yi ak pelouse stade Maître Ablaye Wade bi mel ni cokk dëmm moo jaaxal ñëpp, tax ba ñu laaj ministre Matar ba yor wàllu sport bi lu yàq gazon yi. Lu mu ñu xamal nag mooy conseil des ministres lañ abbee président caabi bi ngir yeew fa seen xar yi, ndax ñax ak ngooñ daa cher, ripaas ak rakkal waxaale wuñ ko. Ba leen ko Macky aale si lañ fa yóbboo seen jur yi xont leen fa. Waaye Matar nee na na nit yi dalal seen xel, ndax léegi ñu soobu si nawet mu taw, su ko defee ñax yi saxaat. Waa Sonacos bu Diourbel jël nañ championnat Sénégal deuxième division, war a yéeg si première division bi déwén na. Ba ñu laajee Bawol Bawol yi nuñ def ba am ndam lu rëy loolu, lu ñu xamal nag mooy ba ñu nangoo marché Sandaga si seen loxo la ñu bàyyi njaay mi jublu si bal bi. Waa Casa Sport mi jël championnat bu Sénégal première division, Sonko mi ñu invité wul si jogante ba may na leen 20 million. Waaye Doudou mi xeex ak moom tibb na si keesu aéroport Blaise Diagne yi 50 million jox ko équipe bu Casamance bi. Waaye lu leen joueur yi xamal mooy ku si mën si ñoom ñaar na leen soppil stade Aline Sitoé def ko bu Maître Wade. Élève u terminal yu waroon def seen épreuve physique yi far prof yi grève ñu aj ko, mujj nañ koo aji ba amal yooyu la examen. Waaye lu jaaxal professeur EPS yi mooy élèves yi nekkee si école publique yi naru ñoo am mooy ndax dañoo néew kàttan. Ba ñu laajee noo ngay nag lu waral li ni mel, lu ñu xamal mooy dañ daan ndekki soog a ñëw, te léegi dund gi daa cher, moo tax seen way jur yi añ rek lañ leen di jox. Ba tax ñuy sàkku si waa office di bac ñu soppi waxtu bi yóbbu ko njogonal la. Lii moo fi gënoon a fës, ñu leen di wax ni ngeen tekki écouteurs yi, abonné, aimé, commenté, partagé. Ñu leen di dig daje si yeneen i wëlbati xibaar. Jàngeen jëf.